Da nga gis ñaar ñu bokk baay, si ñoo ñaar ñu bokk ndey ak baay di bëre.
Waaw.
Seede naa Malamine Sarr ak Basirou Sarr.
Waaw. Ak Basirou Sarr, merci.
Te ñu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ku nekk wax ne du ma la may.
Wallaahi.
Seede naa Elimane ak kii Bato.
Bato.
Ñu bokk benn papa. Seen papa moo ñëw ci biir géew bi daq xale bi. Elimane wax ko ne bàyyil sama bu jaar.
Ah.
Te ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Seen yaay ay wujjo lañu. Seede naa loolu. Waxatuma nag ñoo xam ne dañu dëkk ay côte à côte. Man ak Abu Ñaañal suñu dëkk yi motul un kilomètre, 2 kilomètres.
Ah ouais?
Man ak Tomandu Ndox suñu dëkk à peu près un kilomètre.
Waaw.
Un kilomètre 500.
Waaw. Te da ngeen doon bëri.
Ba dee. Ba dee. Parce que ku nekk da nga wutal seen dëkk. Musuma bindu Eli. Bikol laa doon bindu.
Bikol, waaw.
Ba instant bi am na ñoo xam ne dañu foog ne Bikol laa sant.
Waaw, ndeysaan, waaw, Eli Bikol da ngay dégg.
Bikol sama sant daa réer.
Waaw.
Kon su may dem turu Bikol laa yóbbu, kon jommu Bikol laa yóbbu. Wax may du ma may de, mais ah bariwul moom.
Mbaye Diouf Pointe Sarène, Mbaye bu Bikol, ñu ngi koy nuyu au passage, moom tam mu ngi si moom tam. Waaw, Mbaye Diouf defe naa xam nga ko.
Mooy Mbaye Diouf, waaw.
Mbaye Diouf, voilà.
Mbaye Diouf.
Ok.
Sama doom la.
Sa doom la.
Pointe Sarène.
Ndax Pointe Sarène. Aywa, kon daal lamb bi démb amul woon, amul woon.
Dama wax ne bariwul, ça va amatul daal. Parce que lu ci gën a tax nag, parce que autant su ñun dañu ñementul. Maanaam daal da ngay foog ne su ma jegee Duudu rek di ma mën na ma def lu bon. Ça veut dire relation comme jégalante amul.
Maanaam ñaaw njort.
Su dul loolu encore Téléphone yi amul autant suñu temps.
Waaw. Amul woon. Waaw.
Kon relation boobu yëpp amul woon.
Amul woon.
Mais léegi nag mbër yëpp ñoo bokk benn salle d'entraînement.
Waaw.
Seen téléphone yi.
Waaw, wootante.
Wootante. Xam nga loolu nag, téléphone su amee rek bokk benn salle, ah jàmm dina dugg seen diggante. Il faut que ngeen am relation. Relation su amee rek tàngoor du amati foofu.
Mooy indi, waaw.
Mais ñun nag dañu amoon distance. Nawet bi yëpp kenn du gis sa morom. Da ngay laqatu.
Waaw.
Su nekkoon man lu ci gën a bari damay demoon boo fond kii côté frontière ba.
Ah.
Mun naa nekk Guinée, mun naa nekk. Ci gën a bari laqatu pour préparer.
Laqatu pour préparer mystiquement wala Wala
Su may dem liste laa yóbbu. Préparer liste bi.
Ñi nga war a.
Ñi ma xam ne ñii génération montante comme maanaam ñu war a dab.
Waaw.
Ak ñi ma nekkal ak ñi may fekke. Ma préparer leen lépp, diw ren diw moo gën a baax, diw moo gën a baax, diw. Parce que mun naa def 2 mois yoo xam ne di gas di suul rek. Bàyyi ma kenn. Non, lam amul.
Kon mystique ban poids la am ci làmb kii Eli?
Xam nga mystique da boo koy wax koo xam ne comprendre ko mun na ko jaaxal.
Waaw.
Mystique daa nekk loo xam ne c'est extrêmement ordinaire, kenn mënu ko gis. Mais c'est un élément dangereux.
Un élément dangereux.
Parce que day rey sa sidit yi.
Mystique da.
Day lëndëmal sa bët yi.
Ah.
Day lëndëmal sa xel bi. Li ma wax ni Doudou Faye xam na lan mooy làmb. Parce que am na loo xam ne boo ko defee nit, boo ko dindul sax, est-ce que dina nekkati góor? Waxatuma mu doon bër. Am na soow boo xam ne su ma ko joxoon kii sur la croix de Christ ak koor moo war dootul nekk góor, waxatuma mu daan mbër. Ah.
Soow.
Soow rek.
Mu naan ko quoi.
Soow rek ma def ko ci lekk mu naan ko, dootul nekk mbër boo muy dee ci àdduna. Xam nga loolu nit su la ko waxee rek il faut que nga ragal.
Waaw.
Loolu moo tax bu fu ma lay wax nii buggatuma soow.
Bëggatoo soow.
Bugguma soow, bugguma meew.
Ah.
Fu mënta dem ci àdduna du ma ko lekk.
Maanaam psychologie, c'est Psychologie.
C'est psychologique. Parce que xam na daa nekk loo xam ne day yàqu nit.
Soow kon dinaa commencé moytu soow.
Non, ah, mun Non, mun nga ko
Surtout ah. Surtout jigéen ñi léeg-léeg soow yi ñu lay jox soow ak dañoo gaaw joxe soow.
Su dul loolu Encore am na sëf yoo xam ne suñ la ko sëfee di nga bëgg a jóg te mais doo jóg.
Waaw. Ah.
Waaw, di nga bëgg a jóg mais doo jóg, sellal rek ngay nekk. Loolu yëpp day am. Sinon sa yaram yëpp day wow.
Mës nga dugg Day wow.
Nga weex tal.
Ah, noonu la ñuy reconnaître ku ñu jàpp ci làmb de.
Da ngay weex tal, même boo tuuroo ndox sax une minute, 2 minutes rek nga weexaat tal.
Mu wow koŋ.
Kooku nag presque xob lay doon. Boo ko fekkee foofu rek jaratul.
Mais loolu am na saafara ci biir làmb nga dem ba xam ne Am na saafara.
Waaw, am na saafara. Am na saafara yoo xam ne boo ko defee da ngay dindi loolu yëpp.
Da nga koy dindi.
Waaw.
Yow Eli, mën nga dugg ci làmb jàpp ne tey moom dañ maa jàpp ba nga yëg ko, ba nga yëg ko.
Non, mënul ñàkk. Yenn saa yi nga sentir ne am na lu nekk sa yaram. Mais da nga wut ay comme maanaam Boo wut kii ni ñu koy waxatee luy reyaate, da ngay wut lu lay protéger.
Waaw. Waaw.
Mais da nga koy sentir ne lii tey nag nekkul.
Tey nekkul.
Waaw, mais mun nga négocier boo génn ci loolu parce que sarax daf koy génne.
Nga négocier ba génn. Waaw.
Dégg nga, yenn saa yi ci guddi bi mu woon la loo xam ne lii am na, mais lii moo koy dindi. Waaw.
Très bien. Mës nga tamit jàpp nit di bëreeg nit, jàpp ko ba yëg ne tey da nga ko jekku kaar ba mu wëccu.
Jàpp ko ba mu wëcc si biir géew bi, wëccu. Lamine maa ngi koy nuyu au passage, Lamine kii dama dëgg, Lamine Koura Baboucar Toumba.
Lamine Koura.
Lamine Baboucar.
Kooku bër nañ lu mot 11 fois.
11 fois.
11 fois, benn yoon rek laa ko daan, lépp dañ nga match nul.
Ah, match nul.
Match nul. Mu ñëw ci lamb koonem.
Waaw.
Xam nga koonem sama secteur la.
Waaw.
Te mu teg Baboucar Toumba. Jour boobu dem ko rey. Daf koy woccu rek. Une tonne moo ma may, moo ma may ma daan la, boo ma may ma daan la.
Ah, boobu moom xam nga ne.
Waaw. Non, jarul wax. Mais ci li ma def ci nag bi, nag bi buñ koy dàqee Bicol ak Koné motul un kilomètre, nag bi foofu la daanu de.
Ah, mooy nag bi nga gañe.
Sur la croix de Christ. Nag bu ma gagné yëgul Bicol. Yëgul Bicol.
Loolu tamit ay bagages yu mu defoon ci yow la.
Waaw. Yëgul Bicol.
Doy na waar de. Doudou, yàgg nga ànd ak mbër. Ndem si Yàlla ñu ngi koy jàllewaat muy Malick Nguéniane, ànd nga ak moom lu bëree bëri bëri. Lan loo ñu mën a wax mbër ak mystique ak ànd ak mbër ñu jàpp ko ba nga ba yéen ñi ànd ak moom sax, est-ce que léeg-léeg du leen di jàppale sax léeg-léeg? Il paraît buñ jàppee, buñ essayé mbër mi mu të, léeg-léeg ñu jaar ci kamba yi de.
Ah waaw, xam nga Siika Mbay nag dañ ko doon tànn, bokkul ak Siika Mbayu xaritoo yi. Xam nga dafa am Siika Mbayu xaritoo, Siika Mbayu salaamaaleykum nañ dem ci làmb ja, koo jël teg ko ci sa cumukaay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu amul woon bu njëkk.
Waaw.
Bu njëkk boo seetaanee lambu démb, mbër boo gis dëkk ba mu dem am fa Siika Mbay, kooku carrière am du gudd. Siika Mbay dafa nekkoon koo xam ne man maa ngi fàttaliku man ci ndem si Yàlla Malick, kenn ku tuddoon Dominique, sama doom baay la, moo njëkkoon di togg ci cumukaayu Malick, jóge fa ñëw Dakar, man ma nekk ci moom, jóge fa ñëw Dakar, ku ñuy wax Gabriel Senghor, kooku nag moo mujje ci carrière Malick Nguéniane.
Ak Malick
Ndeysaan.
Kooku suñu doomu bajan la, mu ngi wax mu ngi Nguéniane. Pour nga xam ne nekkul woon ne fu da ngay for nit fale rek mu toog ci sa cumukaay. Te cumukaay tamit dafa am ni mbër mi doon doxe boppam, noonu la doon doxe ki ne ci cumukaay. Cumukaay tamit balaa nga ci doon toog, waxuma la cumukaay léegi nag, mais cumukaay bu njëkk ya balaa nga ci doon toog dafa am li mbër mi doon def nga toogaale ci. Parce que loolu tamit lépp lu ñu sëf mbër mi bu mënul a dal mbër mi ci yow lay ñëw. Kon mbër mi tamit moo lay aaraale ci loolu. Ci kii boobu ñu doon def, am na foo xam ne dañ ciy toog, am na loo xam ne dañ ciy teg ci daaxu cumukaay bi, yow nga toog ci ginnaawam, lu bari da lay aar. Mais loolu nag gisatuma ko léegi, wala boog damaa xamul ndax gars yi ñu ngi koy dox.
amatul sax, amatul sax, amatul sax.
Ñu ngi koy def ba léegi.
Waaw, mais lamb vraiment abu man mos naa gis Maurice bu Boyar ak Aliou Ndour Jooral, bëri nañ suñu dëkk ñaari fan yoo xam ne Maurice loo ko sotti ci ndox minute, ndox mi day wow, day weex ba mel ni sa taabal ji. Ñaari fan kenn mënul daan sa morom.
Mooy li si kii doon wax léegi.
Mooy li Ili di wax.
Waaw.
C'est que nag man jamono ji mystique amatul.
Mystique amatul.
Déedéet.
Bu tax de dégg naa ñu koy wax de.
Non, li tax ma sañ koo wax, munoo waajal mbër mu daan la.
Ñu ne léegi dañuy waaw.
Boo waajalee mbër dëgg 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 pour nga waaj nit mu daan la, non non non, bariwul woon moom bokk.
Bëriwul woon.
Waaw, wala balaa ngaa jot ci moom mu daanu, wala bu la naree daan balaa moo jot ci yow daanu, wala tamit nga dox loo xam ne seen du ngeen mos a daje ci làmb.
Ñu daanu. Ngeen mës a daje.
Loolu yëpp da doon am, mais loolu yëpp gisatuma ko. Léegi lay gis sëriñ di bàkku, par exemple di bàkku di bàkku te nga ngemb nit, nit daan ko fukki yoon. Loolu kay amul sens.
Waaw. Waaw.
En tout cas daal li ci nekk, en tout cas daal man li may conseiller mbër yi daal mooy li may wax rek. Gis nga loo nekkul taalibe mënoo nekk sëriñam.
Oui.
Lamb ñaar la: mbër mu bëre ba bàyyi, wala ku doon ànd ak mbër xam la mbër ma doon ngémboo. Mais sëriñ yu bees yi xew léegi 90% yi, ku la ci wax ci lamb de lay nax rek, day lekk sa xaalis rek. Waaw, loo doonul taalibe mënoo nekk sëriñam. Kii amul lu mu deful ci lamb.
Wallaahi.
Te gis nga suñu mbër yi ñun, sens bi ñu am amul mbër bu ko am.
Mooy ban chance.
Ñun mbëru lutte sans frappe yi nga xam ne Yàlla yëkkati na leen pour ñuy dem arène. Gis nga abu koo réer mu laqat, koo laqatu mu réer la. Gis nga am na ñoo xam ne ñu ngi ci ñun séeréer, def nañ ci loo xam ne ci lamb boo konte li ñu daanu bariwut.
Ñu ngi dund. Te lañ doon bëree ak lañ doon ngemboo mu ngi fi ba tey demut.
Mu ngi fi ba tey.
Mun nañ la wax ne demal wut garab gi, wut bale, def lii, boo defee lii nii la lay def. Pourtant am na garab goo xam ne par exemple tey munoo ko yor gaañu ci làmb. Te léegi da ngay gis mbër boo xam ne da ngay dem ci làmb gaañu ba dootoo bëri. Xam nga loolu cagante weesuwu ko. Te loolu yëpp tegtal yaa ngi fi. Loolu nag il faut nga jege ña nga xam ne tamit xam nañ loolu. Gis nga sëriñu marketing, sëriñ buy wut xaalis, sëriñu internet. Ndax sëriñu internet rek laa la mun a wax, ndax internet bi mënoo fi nekk vraiment di wone ay reen, di def lu ne, nekk ku man. Loolu mënul ne. Kooku marketing la. Mais sëriñu lamb dëgg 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 tey da nga koy fekk këram ili mi lu mu dee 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 ili am na loo xamante ne nii nag dëgg dëgg xam na ko ci lamb nag. Kii lu mu gàtt gàtt def na 4 at yoo xam ne li mu daanu bariwut. Léegi kooku loolu lan la doon yor? Ana bagage yi? Garab yaa ngi fi, deewuñu di.